Bismillahi rahmaani rahim. Xadiisu ñeenteel bi. An Abi Abdirahman Abdullahi bni Mas'ud radiyallahu anhu qaal: xaddasanaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa as-saadiqu al-masduuq: inna ahadakum yujmacu xalquhu fi batni ummihi 40 yawma nutfa, thumma yakunu alaqatan misla zalik, thumma yakunu mudgatan misla zalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fa yanfuxu fiihi ruux, wa yu'maru bi arbaci kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw saciid. Fa wallahi allazi laa ilaha gayruhu, inna ahadakum la yacmalu bi amali ahli aljanna xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa ziraa, fa yasbiqu alayhi alkitaabu fa yacmalu bi amali ahli nnaar, fa yacmalu bi amali ahli nnaari fa yadxuluha. Wa inna ahadakum la yacmalu bi amali ahli nnaari xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa ziraa, fa yasbiqu alayhi alkitaabu fa yacmalu bi amali ahli aljannati fa yadxuluha. Rawaahu albuxaari wa Muslim. Xadis bu am solo, comme xadis yëpp rek ni ñu amee solo. Mi ngi jógee ci Abi Abdurahman Abdullah ibn Mas'ud. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na leen, yonent bi nga xam ne mooy as-saadiqul masduq, mooy ku dëggal ki, lu mu wax lu ne rek dëgg la, lu mu wax rek dëpp mooy li am. Al masduq mooy ki nga xamante ni kuñ dëggal la ci li nga xam ne mi ngi koy wax lépp. Ndax xam ngeen ne moom ci Yàlla subhaanahu wa taala rek lay jëlee ay wax, ci Yàlla subhaanahu wa taala ci boppam moo ko njëkk a dëggal. Nee na kenn ci yéen ku mën a doon, yujma'u xalqu fi batni ummi 40 yawma, mooy danañ boole bindam nit ki balaa juddu lay wax fi mu jaar. Danañ ko dajale ci biiru bi yaayam 40 fan yoo xamante ni nutfa rek lay doon, mooy toq mani yu rek lay doon. Inna ahadakum yujma'u xalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, mooy nit ku ne daal Yàlla dana dogal ne ci tàmbaleem balaa sosu am na 40 fan yoo xam ne toqi deret, toq mani yu rek lay doon ci biiru yaayam, nutfa. Su noppee it mu ne summa yakunu alaqatan misla salik, bu noppee dana nekkaat alaqa misla salik, waaye comme ni mu nekk woon toq mani mooy dana amaat yeneen 40 fan yoo xam ne alaqa lay doon. Alaqa mooy dogu deret. Kon dana 40 fan yu njëkk yi toq mani lay doon, yeneen 40 fan yi toq deret. Summa yakunu mudghatan misla salik, su noppee dana mujj nekk dogu yàpp comme noonu rek, comme mooy 40 fan ba tey yoo xam ne loolu lay doon. Loolu boo ko boolee day mel ne kon nit ki ay jaar-jaaram 120 fan lay doon. Bu weesoo nag xaaj yu njëkk yi mooy atwaar yu tàmbali boobu, lan lay def? Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, am na ñeent yoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala dana ko digle, ndax Yàlla rek mooy ki mën a digle. Mooy su noppee dana di ñeent yi, bu jógee foofu rek ñeent yi Yàlla dana ko dogal ci moom. Bi katbi rizqi yi, wërsëgam Yàlla dana ko wax ne nangam lay am ci wërsëg. Wa ajali akub digam, kon nit ki warta mooy bis sàngam lay faatu. Wa amalihi, ak li mu war a def lépp Yàlla dana ko dogal jamono jooju, bis jamono jooju ci waxtu woowu. Wa shaqiyin aw said, wala ndax ku texee di la wala ku texe la. Kon Yàlla dana noppee ci nit ki ci ñeent yi, comme nag gis nga sëñ bi waxee ci yenn téere wa faraxal mawla min arba'in ajal. Am na yii kon Yàlla noppi woon na ci nit ki ba mu amee 120 fan ci biiru yaayam. Xam ngeen ne kon kooku ba mu noppee ci loolu yàgg na. Yii lu ci nekk rek war naa xam lu mu ci am rek ci Yàlla la jóge, wërsëg wi, dig bi muy faatu, ak i jëfam, ak ku texe la wala ku texee di la. Kon mooy ñeenti baat yooyu: rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin wa said. Mu ne nag giñ naa ci Yàlla mi nga xamante ne amul benn buur burut Yàlla burut moom. Nit ki war naa xam ne mujj gu rafet ak mujj rek moo am solo. Loolu la bëgg a leeral ne inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna xata ma yakunu baynahu wa baynaha illa ziraa fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli naar fa yadxuluha. Da nga gis koo xam ne yëfi waa àjjana lay def fu mu toll, wala boog moom la nuru ne moom lay def ci kaw, dem ba nga xamante ni dee dong ko dese, ba nga xëy digganteem ak àjjana ziraa la, lu tollook xasab loxo, mu jekki-jekki def jëfi waa sawara, wal iyaazu billahi taala, Yàlla tabal ko sawara, wal iyaazu billahi. Loolu mooy mujj gu rafetut. Safaan bi dana am nit koo xamante ni day def jëfi waa sawara, dem ba nga xam ne digganteem ak sawara ziraa dong nga ci dox, mu def yëfi, mu def mu neex Yàlla, Mooy Yàlla dogal ne ci waa kër àjjana lay doon, mu def jëf ju ko mën a tàbbal àjjana, mu dugg fa. Loolu liñ ci dégge mooy nit ki war naa rafet njortu, waaye nag war nay ñaan fu mu toll it mujj gu rafet, ndax mooy li nga xamante ne moo am solo. Kon xadis bi boole na lu baree bari tàmbali doomu aadama. Wax na nit ki bu tàmbalee 40 fan yi njëkk yi li muy doon ak yi ci topp ak yi ci toppaat. Bu xasee dugg ba ak siit, am na ci loo xam ne Yàlla waajalal na ko ci moom ba noppi, mooy li muy fàggu, muy wërsëgam, mooy ndax ku texe la wala ku texee di la, ak kañ lay faatu. Kon mat naa bàyyi xel yii mu wax yépp. Gis ngeen ko ci Alxuraan, mooy fi doomu aadama yi jaar. Wal xad xalaqna insaana min sulaalatin min tiin summa jacalnaahu nutfatan fi qaraarin makin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudxa fa xalaqna mudxata idaman fa kasawna al idaama laxman, ak yeneen kii yu bare bari yoo xamante ne loolu lay leeral. Kon xamee nañ ci ak ruu bala ko Yàlla def ci biiru doomu aadama, li boroom xam-xam yi dëppoo mooy ginnaaw bu mu amee 120 fan, comme ni ngeen ko jànge loolu ci xadis boobu, ci liñ doon jàng léegi. Ruux yëfi Yàlla subhaanahu wa taala, qul ruuxu min amri rabbi wa maa utiitum min al ilmi illa qalilan. Kon nag ci masala yu mel ci xadis bu mel nii ci la boroom xam-xam yi jëlee ci ne yàq ab ëmb kenn waru ko def. Gën surtout nag boo xee dem na ba ruux sos, mooy ba dem nañ ba jamono yooyu toll, mooy ba am fa loolu dañ ko tere wala maa yëpp ci dëppoo yàqu ëmb. Kon kenn waru ko def, loolu tooñ la, yàq nga loo xamante ni Yàlla moo ko doon def. Bari na atte yoo xamante ni da cee aju yàqu bu ëmb kenn waru ko def. Bokk na fii, bokk na ci li nga xamante ni waras na ko fay jëlee. Bokk na ci li nga xamante ni ba tey waras na koo jànge ci xadis bi mooy gëm dogalub Yàlla. Lu am rek Yàlla moo ko dogal. No bokk na ci li nga xam ne waras na ko cee jëfandikoo it mooy jëf lu al a'maalu bil xawaatim, comme ni ko borom xam ne di waxee rek. Jëf, yonent bi ci xadis, yonent bi sax ne innamal a'maalu bil xawaatim, jëf li ci ëpp solo rek mooy mujj ga. Kon na ñëpp di ñaan mujj gu rafet, ndax kat di def lu baax ba ci yàgg xëy xëy Yàlla mujj la, wal iyaazu billahi, safaan, loolu metti na. Kon mujj gu rafet moo am solo, moo tax gis ngeen ñëpp di ko ñaan mujj gu rafet. Kon na ko ñëpp yi ñaan te jëf-jëf ju tegtale nag jëfi loo xam ne dana la yombalal mujj gu rafet. Wa billahi taala tawfiq.